يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. فالجهد في جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان. واحفظ زمانك رأس مالك إنه هبة العظيم الواحد المنان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين.
ساعات يومك ملحة ذهبية، والناس بين
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, bi mooy juróomeelu bind bi ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel saraa téereb Buluuxul Maraam. Ñi ngi woon ci bunt bu njëkk bi muy baabul miyaa. Tey ñu tàmbalee ci xadiisu Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaxtasil ahadukum fi lmaai daaimi wa huwa junubun. Axrajahu Muslim. Wa lilbuxaari: laa yabulanna ahadukum fi lmaai daaimi alladi laa yajri summa yaxtasil fiihi. Wa li Muslimin minhu wa li Abi Daawud: wala yaxtasil fiihi min aljanaba. Xadis boobu Abu Hurayra radiallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yaxtasil ahadukum fi lmaai daaimi wa huwa junub. Laa yaxtasil ahadukum, bu kenn ci yéen sangu, fil maai daaimi, ci ndox moo xam ne ndox mu sax la, mooy ndox moo xam ne nekkul di daw. Summa wa huwa junubun, te fekk dafa janabawu. Ku janaba mooy koo xam ne dafa sëy wala mu gént gis mànniyu, maanaam mooy ku mànniyum génn ci moom wala ku sëy. Ki nga xam ne kon janabawu na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko aaye muy dugg ci biir ndox mi nga xam ne du doon ndox muy daw di ci sangu, comme masalan ndoxi mbalka yeeg ak déeg yeeg yu mel noonu, nga xam ne ndox lay doon mu sax, nekkul di daw, meneen di ñëw di ko remplacer. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaye ci xadis bi. Xadis bi nag, li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaye ko, ngir loolu dafay tax ba ndox mi day yàqu, maanaam dafay tax ba ndox mi nit ñi sib ko ba duuti ci bëgg a jariñoo. Léegi ngir mu sàmmal ndox mi ba ñeneen di ci mën a jariñu, moo tax mu aaye lu mel nii. Sharia lépp loo xam ne luy indi nit ñi maslaxa la, mooy lu baax, daf leen koy digal. Waaye lépp loo xam ne dafay lor nit ñi wala daf leen di xañ seeni intérêt, day tax ba duñ mën a jariñoo ci mbir yi, loolu daf leen koy aaye. Looloo tax nga gis muy aaye ku ñëw ci garab goo xam ne dafay meññi mu di fa dem àll, ndax loolu day tax nit ñi duñ ci mën a jariñoo, dañu tax ñu sib ko. Wala ku ñëw ci ker gi di fa dem àll, ndax day tax ba kenn duut mën a jariñu ci googa ker. Ndiki noonu lépp lu nit ñi jariñoo, du bëgg mukk nit ñëw di ko jariñoo woo xam ne daf koy yàq. Lii nag lu ñuy jàngal la ne sharia kon dafa bëgg ak organisé wu ba nga xam ne lii nga xam ne ñépp a ko bokk, bu ko kenn jëfandikoo noo xam ne daf koy yàq. Tey nag boo xoolee loolu, day mel ne jullit ñu bari yëratuñ ci seen bopp, ba nga xam ne daal mbir yi ñoom nu leen neexe rek lañ ciy jariñoo, doonte loola nañ cay jariñoo day tax ba bu ëllëgee keneen duutu ci mën a jariñoo at ak yàq gu rëy daal di cay am. Masalan da ngay gis ñiy jàng, nga dem ci école yi ñuy jànge, ngay gis kuy bind ci miir yi, wala muy bind ci taabal ya, wala muy taqal miir ya, wala muy taqal école ba, lekk ba dara ba pare rek daal fay sànni, wala yu mel noonu. Rawatina nag wanag ya, nga gis koo xam ne Bu demee ca wanag ya, moom daal li ko ittee rek mooy na faj aajoom, nu mu ko mën a faje rek baax na, doonte dafay taqal béréb ba wala bu paree du ko defaraat ba keneen man faa dugg. Moom daal na it na faj aajoom, génn dem yoonam. Nga xam ne day mel ne daal day wax ci xolam ne man moom comme que faj naa sama aajo, génn naa, léegi kay ñëw bu bëggee faj aajoom na defar li ma yàqoon. Léegi nag noonu ñuy xalaatee mooy tax yu baree baree bari tey kenn du ko mën a defar, ndax boo ko defaree rek nit dana ñëw yàq ko dem génn moom dem yoonam te du ko defaraat. Loolu da ciy bokk. Nga gis tey nit ñi, ñenn ñi ni ñuy doxee, di dox ci mbedd mi tafli rek, di dox di tafli, ñeneen ñi ñëw sa ginnaaw ñoom di ci dëgg taflit yooyu noonu, wala ay ñand xiit di taq ci seen dàll ya, wala bu dee ne solu ñi dàll mu taq ci seeni tànk. Loolu lépp di utiliser li ñépp moom ci utiliser woo xam ne baaxul la. Ki bëgg a tafli wala mu bëgg a ñand, lu tee mu wëlbatiku dem ba foo xam ne nit du fa aw, wala foo xam ne am mbalit lañ fay def wala dara, mu daat fay def la mu fa bëgg a def door a continuer. Waaye da ngay gis koo xam ne ci digg mbedd mi rek lay dox rek di tafli wala di ñandu di dem yoonam, ko defee di lor nit ñi. Day àgg sax ba ci biir julli ga, da ngay gis koo xam ne buy julli moom, pour moom daal comme que moom mi ngi julli di wax la mu bëgg a wax rek, du ci xoolaale ñi nga xam ne ñoo nekk ci wetam ci benn côté. Nga gis masalan muy yëkkati kàddoom wala muy def ay siib siib, masalan di tari ndànk, waaye da koy waxaale ci kaw ci xeetu waxin woo xam ne siib siib lay gën a jege, ba nga xam ne ki nekk ci wetam day mel ne sax maanaam duutu xam lu muy concentré woo, ndax kii maanaam ni muy waxe, ni muy foore bay yëngal ki ci des. Bu ko defee kii moom mi ngi julli normal, fekk mi ngi yàqal ñi nekk ci wetam ñëpp. Wala muy def ay xeetu yëngutu yoo xam ne laal sikkin bi fii, laal bopp bi fii, def nii, wokkutu fii, def yoo xam ne day mujj ki ci wetam duutu mën a concentré wu julli, ndax moom ay yëngutoom yu bari wala ay manière am yu bari. Yooyu yëpp nag day dellu rek ci gàtt xel, ba dellu ci ñàkk a xam sharia ni muy doxe. Moo di ne moom laa darar wala diraar, loola rek kenn du la lor. Mbir mu ne rek da nga koy jëfandikoo ca noo xam ne yow danga ca jariñu, bàyyi keneen it mu jariñu ca. Waaye doo ko defee noo xam ne yow boo ci jariñoo ba pare keneen duuti ci mën a jariñu. Loolu la xadis yu mel nii di jariñ. Kon foo fekk mbir yooyu nga xam ne ñëpp a koy bokk, na nga fexe ba jariñoo ko noo xam ne yow sa bopp da nga ci jël sa aajo, waaye keneen it bu ñëwee dana ci jël aajoom. Bu fekkee ne ndox mi nekkul ndox mu sax ci benn béréb, waaye ndox muy daw la, comme ndoxu dex yeeg wala piscine yi nga xam ne ndox mi dafay sensé di dem ak a ñëw, boobaa moom xadis bi lambu ko, parce que loola ñaare du yàq ndox mi, ndax ndox mi comme que mi ngi beeslu di dem ak a ñëw. Loola moom ki nga xam ne dafa janabawu bu ci sangu woon it du am benn problème. Ndax bu fekkoon ne nit ki janabawul, maanaam dafa ñëw bëgg cee sangu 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 noonu rek sans janaba, mu ñëw ci mbalka mi wala dara daal ci dugg. Loolu bu fekkee ne masalan place buñ jagleel sangu la, comme déeg yeeg yooyu nga xam ne moom ñaare kenn du ci faral di naan ak yooyu, boobaa dara nekku ci, ndax xadis moom ayewul loola, te place yooyu ñaare pour sangoo ko tax a jóg. Te it ki ciy sangu bu fekkee ne daal yaramam saltewul ba nga xam ne bu ci duggee day yàq ndox mi wala dara, booba amul benn problème, xadis bi ayewul loolu. Waaye nag bu dee nag place la boo xam ne jagleeluñ ko sangu, maanaam dañ koo jagleel nit ñi di ci fóot seeni yére wala boog di ci naan wala yu mel noonu, booba bu mu ca dugg mukk di ci sangu, ndax loolu dadul pour sangu, te bu ko defee da koy yàqal nit ñi. Kon heure boo xamee ni yàqal nit ñi mi ngi ci am rek, bu mu ko def. Bu fekkoon ne nag dafa gis baax wala dara, ndax dana ci mën a dugg sangu? Ñu ne ko déedéet, ndax xadis bi bu dee ne kii nga xam ne janabawu la wax ne ko bu mu ci sangu, askoma nag ka gis baax, parce que ka gis baax moo gën a tar, maanaam moom la nit ñi gën a mën a sib ci bu duggee ci ndox ma na muy yàqe ndox ma. Loolu kon lu jara bàyyi xel la. Beneen xadis bi nga xam ne moo ci topp muy riwaay bi nga xam ne Buxaari yi moo ko génnee, mu ne walil Buxaari: laa yabulanna ahadukum fi lmaai daaimi alladi laa yajri summa yaxtasil fiihi. Mu ne al imam Buxaari dafa génne ne Laa yabulanna ahadukum fil ma'i daa'imi alladi laa yajri, bu kenn ci yéen tuur ndox mooy saw, fil ma'i daa'im ci ndox moo xam ne ndox mu sax la, mu firi ko ne alladi laa yajri, muy ndox moo xam ne du daw, summa yaxtasil fiihi. Foofu man nga koo maase ñetti maska, man nga ne summa yaxtasil mooy ci jësmu ko, boobaa danga koy atfu ci laa yabulanna, parce que laa yabulanna dañ koo jësmu, fatxa gi ci nekk nuunu tawkiid gi moo ko indi, waaye palaasu jësmu la, palaasu jësmu la. Léegi kon summa yaxtasil gi moom nga ci atfu, boobaa nag maanaa bi mooy kon bu kenn ci yéen saw ci ndox moo xam ne ndox mu sax la, bu ci kenn sangu it, loolu lay firi. Kon summa yaxtasil bu fekkee da nga koo jësmu, kon day dellu ca laagi, kon ni muy firi mooy laa yaxtasil fiihi, bum ci sangu it. Kon ndox mu sax mi bum ci saw, bum ci sangu. Bu fekkee ne nag da nga koo nasab ne summa yaxtasila fiihi, booba summa gi day mel ne waawul ma'iya, maanaa boobu lay yor, mooy kon dafa mel ne da nga ne laa yabulanna ahadukum fil maa'i daa'imi alladi laa yajri wa yaxtasil fii, mooy ma waawul ma'iya lay maanaa boobu lay yor, mooy day mel ne da maanaam da ngay mel ne dane ànd ak mu ci sangu. Kon foofa la muy firi mooy bum ci saw ba pare sangu ci, mooy bum boole ñaar yëpp. Beneen bi des bu dee da nga koo rafaa, ñaar yëpp mën naa nekk, mooy summa yaxtasilu fiihi, booba maanaa bi mooy wa huwa yaxtasilu fiihi, boobaa moom da nga koo istinaaf, maanaam wax ji dafa tàmbalewaat. Booba ay summa huwa yaxtasilu fiihi. Léegi boobu li muy firi mooy kon bum sangu, bum ci saw fekk, bum ci saw ba pare di ci sangu. Léegi nag li am solo foofu mooy ñu xam ne bu fekkee ne dafa saw rek dañ naan ko bu ci sanguwaat, bum ci saw sangu ci. Ndiki noonu bum saw kese rek, même bu nangul woon a sangu, ñaari att yëpp lañ ci mën a jariñoo ci xadis bi. Maanaam ndox mi moom bu ci saw, léegi juum na ba def ko it ñu ne la bu ci sangu, bu ci saw ngir bañ a yàq ndox mi ak it nit ñi man cee continuer di jariñu, ndax nit ñi liñ gën a bañ mooy ndox moo xam ne dañ koy utiliser ñu yëg ne am na ko ci saw, te fekk ndox moo xam ne mu sax la, mu nekk ci benn place, loolu ñépp ko bañ. Kon loolu day yàqal nit ñi ndox mi, moo tax mu aay la ko ne ko bu ko def. Léegi moom dëgër na bopp ba ñëw def ko, ñu ne ko bu ko def ba pare ñëwaat it di ci sangu, ndax loola benn bu fekkee ne ndox ma bariwul mën naa tax mu sobewu, mu sangu ci sobe sax, loolu it mën naa taxit ay jàngoroog yooyu yëpp di ko ca topp. Kon ba mu ca xasee saw mooy dëgër na bopp ba def ko, dañ naan ko bu ci sangu, ndax loolu it baaxul ci wér gi yaram, wala mën naa tax loolu mu sangoo sobe. Kon loolu lañ ci loolooy xadis boobu. Liñ ci mën a jariñoo moo di ne islaam dafa set, lépp loo xam ne lu aju ci ay taq-taq ak yu mel noonu bëggu ko, islaam bëggu ko. Kon set moom mooy li Yàlla bëgg, taq-taq Yàlla bëggu ko. Kon nag ab jullit dafa war di jéem a set kem kàttanam. Set ga day tàmbalee ci biir yaramam, mooy muy sangu ba set, ak i yéreem, ak i dëkkuwaayam, ak i famille sangoog yépp. Lépp lu moo gën a jëm ci set rek ci la gën a jëm ci la borom bi tabaraka wa taala bëgg. Bokk na ci liñ mën a jariñoo ci xadis bi moo di ne bu fekkee ne ndox mi dañ la aaye, dañ ko aaye mu tuur ci ndox, mooy mu saw ci. Kon lu gën a rëy tuur ndox waxi nopp, masalan ñëw di ci dem àll, bu dee ne tuur ndox moo yàq ndox mi, astuma nag dem àll. Loolu sharia bu la aaye dara la gën a rëy loola gën koo garaaw loola day danga koy bàyyi.
Masalan, bu la ne falaa taqul lahuma uf, say waajur bu leen ne uf, mooy di wax ak ñoom di leen jéppi. Wala tanharhuma, bu leen gëdd. Ndax kon mënees na leen a dóor ndax aaya bi tudd ko? Déedéet, dóor leen kay moo gën a ñaaw sax loolu. Lépp lu la sharia aaye, la ko gën a ñaaw gën koo bon. Kon loolu ab régal la, moo di ne sharia moom heure bu la aayee dara, loolee mu la aaye am lu ko gën a rëy lor ak yàq gu ko gën a rëy nekk ca loola, dala koy aaye, danga ko war a daal di bàyyi, waroo koo def même boo ko fekkul mu tudd ko. Kon fii la ñuy yemandiku tey, incha Allah beneen yoon ñu ñëw ci xadis yi ci topp. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الأدب الرفيع الشان، واحفظ كتاب الله واستمسك به، فالعلم كل العلم في القرآن، واطلب صغار العلم قبل كباره، واحفظ متون العلم بالإتقان، وإذا طلبت العلم فاعرف قدره، وأت البيوت أخي من البيبان.